Nit ñi respecté. Gis nga xooxatal beeg ak di jéem a diaboliser boobu du jàll de. Man gel bi sax li mu def dama bu waru ko woon def, mooy le fait que mu taxaw naan maa ngi jégalu, parce qu'il n'a pas tenu des propos yoo xam ne war naa jégalu. Dafa waroon ñëw leeral ne lii laa wax.
Jaar nañ la de Thierno Bocoum nag, bu dee dëgg nga bëgg a dégg li la sénégalais di bañ a wax, man moom laa lay wax de, da ngaa soxor de. Barki Serigne Touba, da ngaa jalousie. Parce que nag li tax nga jaloux, da ngeen koo njëkk a politique yéen ñëpp, ba ngeen juddoo ba tey yéen a ngi terrain politique, amoo leen métier, jéemoo leen dara, mais da ngaa jaloux de. Ah mais yow ki ngay dingat di ko topp caisse noire bararatatat, mu ñëw fekk budget primature new fa di xaaj di wàññi dara si digg bi la ko cor. Ah mais tamit Thierno tamit, mais tamit dugal foofu nga leeralal sénégalais yi ndax li Ousmane Sonko wax noonu ni dafa xaaj budget primature, nga utal ñu lu concret, nga tegal ñu stable ji ni lii waaw populisme boobu nga wax, nga leeralal ñu ndax loolu Ousmane da koo def ndax populisme wala loolu c'est vrai lu am la waaw wala déet. Ñun yéen opposition la ñuy déglu. Ah ñu indiwaat tamit benn mbir, ñu ni carrément 18 mois lii nii moo fi xew ci état bi. Waaw, def nañ fi temps cent et quelques yu teg yoo xamante ni ci ay loo xamante ni état bi teg na ko, mais nga ñëw nga indi sénégalais yi loolu, parce que loolu yow yaa ko war, yow yaa am expérience boobu, yow la Yàlla dimbalee ngay opposé wu tamit doon koo xam ne yaa soxla nguur. Ñun soxla wuñ nguur, ñun dañuy défendre nguur gi rek ndax moom la ñu àndal. Ah Senelec bi gars yi ne fi naan woyofal bi tranche bi nii ni démenti nañ nangam, nga ñëw leeral la sénégalais di leen oyofal bi loolu ñu wax nii wax naan nii la demee, loolu lañ lay xaar. Nit ñi ñu ngi jàmbat naan feebar bi li muy rey temps yi nii si buur bi, nit ñi sonn nañ ci pali bi noonu, ñu ngi ci octobre rose noonu noonu, nga dugg ci santé bi wax ci cancer beeg yooyu noonu, nga wax askan wi, yooyu lañ lay xaar. Mais Thierno, ñëw leen tamit ngeen dimbali askan wi. Mais yéen yéenay opposé wu, yéen la Yàlla jox baat boobu noonu, yéen a fi ne, yéen yéenay contre nguur, yéen yéen a contre nguur, yéen opposé wu leen, da ngeen a contre nguur, da ngeen a eenal nguur, mais jàppaleen askan wi. Parce que Diomaye, même bu ñu yeggee 2029, Diomaye dañ koy laaj ni ko li ñu diglante woon tegal ñu dara ci taabal ji. Mais bu ñu paree si Diomaye ba ñu rendre ko compte ba pare, day mel ni àtteb suñu borom, dañuy ñëwaat ci yéen opposition bi ni leen yéen lan ngeen proposé. Bu ñu xoolee ni yéen li ngeen ñu proposé kat doon na ci jàmbatu askan wi, doy nañu, ñu door a dëppaat ñëw ci yéen. Mais bu fekkee Diomaye daf ñoo wan ni ñu lii la ñu Diomaye wan te loolu doyuñu, ñu dëppaat ñëw ci yéen, yéen ngeen ne fa naan cravate beeg tubéy jeeg FMI bi mu ñëwee fii ak bi mu demee fii protocole.
Lii warutoon a jégalu de, dafa waroon a confirmer ba pare ne leen fii laa ko jublu, parce que lii mooy wax bi, leneen du wax bi. Loolu moo nekkoon mbir mi. Mais doo jékki-jékki rek ah 4500 laay jox ak livraison bi. Warutoon, dafa waroon a confirmer ba pare leeral leen lu leen naññ ne leen lii la lii la lii laay def. Mamadou Ba, maa ngi lay gis nag ci benn panel, xam naa dama ko lire vidéo bi. Sama copain, demal nga lire vidéo bi. Bu la kenn emporté, kenn musu laa emporté ci ay propos. Kii waxut benn, man mii di wax ak yow nii, sama baay pël la, pël ca Jolof la dëkk. Duma boy town de, àllu Jolof laa dëkk. Jolof wow, pël bu wow kongu laa ca biir àll ba. Xam nga kon nekkuñ ci ay yooyu noonu, ay diw fii lay defee néeg diw pël yi la wax, waxuti pël. Xeet gi nuroog Macky Sall la wax, xeet gi nuroog Macky Sall. Par exemple nga ne jëmm yi nuroog Konaakat, ñoom ñu réew lañ. Loolu kay jeexal nay wax, loolu nekkul ne man sama xeet lay wax, jëmm ji nuroog Kona ñu réew lañ. Léegi loolu dafa am loo xamante ne da ngaa war a taxaw di ko bañ wala nga koy wax. Nañ bàyyi caaxaan yi. Kii waxut ak ay xeet, waxut ak ay pël, waxut ak ay naar, may leen ñu jàmm. Xeetu nit ñu nal Macky Sall kay wax dëgg am nag, wax dëgg am, wax dëgg am Macky mi sax, est-ce que Macky warut a nekk pël sax? Ñun su xeet gi ñun bëggun Macky. Kii moom wax dëgg am kenn bëgg ko, kii mooy kenn bëggut. Wax dëgg fa Yàlla, ñun bu nu amoon keneen kon ko mën a boox, dañ ko kay boox. Nous ne sommes pas fiers de lui. Tey lan la ñu defal? Lan ñun ñuy wuyoo pël laa la wax de, lan la ñu Macky defal? Léegi damay laaj rek lu mu ñu defal? Dara. Moom daal jël na suñu xaalis bi yóbbu na ko, ne ñu yéen ay lappatoo ngeen, topp leen sama ginnaaw. Lii de la wax, waxul leneen. Kon nañ bàyyi diaboliser bi ak toog fii di wax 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 lu ñor ak lu ñorut. Kii moom li ay xaar xam na ko. Barki rasulillahi, bis buñ ne la teebtee amoo fit, ñëwal Sénégal, ñëwal campagne, ñëwal publier sa livre. Man mën naa laa invité sama gàlle maam, ñu def livre bi, publier ko fa. Da nga am sécurité nag, waaye boo fa génnee nag moom booy dañ lay duma de, parce que nekkuñu ci ñàkk fayda yooyu. Dem leen ngeen liggéey yi. Xaw ma nan ki ka porté plainte du mu tudd. Billaahi dootu ngeen ñam nguur. Nguur moom jeexal ngeen ci. Nguur moom bi bu Sonko ak Diomaye échoué woon sax du ngeen ñamati. Jeex na. Kan moo leen fal? Ñun milliard dañoo dem ba milliard saf ñu ay dem ginnaaw kër, parce que ñun li ñuy déggee milliard sax daf ñuy mujj ëpp suñu bopp yi. Diw 50 milliards, diw 40 milliards, diw 20 milliards, diw lii, diw lii, diw lii.
En fait, kan moo sàcc 1000 francs? Yéen xanaa da ngeen xaraamaloon 1000 francs ak i 2000 seen nguur gi. Yéen milliards ngeen def ko plan national, mais loolu dafa ëpp, dafa ëpp. Respecté leen ñu tuuti. Ngoone Saliou, bu soobee Yàlla, juge bi dana ko bàyyi mu dem ñibbi, parce que dana leeral lam fa wax. Yéen nag, bu ngeen amee leen lu ngeen wax, dem leen wax ko Macky moo sàcc seen alal de, moo leen toroxal, moo tax liggéeyu leen, moo tax lekku leen, moo tax naanu leen, moo tax fajiwu leen, moo tax jàngu leen. Loolu lépp moo ko waral, parce que loolu lépp la leen digoon. Li mu leen digoon lépp ay naxe mbaay la, dara du ci dëgg, amul lu mu ci def, amul lu mu réussir. Den rek la réussir mooy promouvoir ay sàcc.
Pas, je suis pas à l'aise. Quand je dis je ne suis pas à l'aise, je ne veux pas parce que sénégalais ñoo ñu seetaan. Man mënu ma nekk ci émission bi di wax Assane Diouf toog sama kanam, may dal ci keneen ku saaga. Dëggantaan. Youssou Ndour danaan oublier c'est difficile, mais il faut ñuy pardonner. Ah, pardonner, il faut pardonner, mais fàtte day metti. Parce que aussi je pense que ku mel ni Assane Diouf li ko war a gën a taxaw, parce que man mi tooñ na ma, ah, tooñ na ma de. Non, dëgg laay wax, jàkkaarloo nañ nag. Je peux pas être là comme si tout était rose si suñu diggante yépp. On s'est croisé aux États-Unis, on s'est connu. J'ai subi les foudres de Assane Diouf pendant des années. Sama yaay, sama pap, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolay dëgg. Mënuma toog fii ci télé bi te j'ai oublié, j'ai pas oublié, mais j'ai pardonné.
Commenté di la encouragé. Bis bu mel nii bu la dale moom jameñ lay téye nii nii lay téye jameñ bi. Assane Diouf, di nga yàgg ci àdduna ji de, doo gaaw dee de. Laa ilaaha illallah. Gor yi ñi ma xam, gor yi bu dee bu wanduur li ma la humilier nii, gor yi gor bu mat sek lañu humilier noonu. Lii lay daanu benn yoon, nit ñi naan ko kaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye yow di nga yàgg ci àdduna ji de. Dangaa dem ba jaaw ba tolloo nii, balaa may dee ngay dem da ngay naan da ngay joxoo loxo bu Ndour di ko baalu ji. Ak yow da ngaa yaakaar ne Youssou Ndour dina la baal, ah, Aby Ndour dina la baal, kii Biram Ndour dina la baal, ak seen doom yi ñoom Philippe Ndour dinañ la baal. Loolu nga yaakaar? La ilaha, Assane Diouf, Assane Diouf, Assane Diouf.
Ñu ngi si jàmm, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Man xam la mooy sama problème. Ah, man waa APR dañoo ñàkk fayda tamata ji. Yéen ngeen am seen baay, seen baay waroon a toog sàmm jur gi, mu daw ba fi jur gi, jur gi ne ñooy sàmm seen baay par ailleurs. Man yéen a barki salaatul faatiha, yéen, est-ce que ça va? Yéen nar ngeen a plainte ba dee de. Yéen maanaam seen baay bi muy toog di jàkkaarloo nit ñi lañ ko doon wax liñ koy wax, te mu ngi toog ci réew mi yore lépp. Waxatuma la ak ba mu nammee ay tànk mel ni Usain Bolt, tësën bi di laal ndong gi ndax ay daw. Yéen mais yéen buñ leen wax leen lan ngeen di wax. Te daw bu ñàkk kersa la daw, daw buubaale ak njabootam, bàyyi leen fi yéen lappato yi nag. Yéen ñi nga xam ne yéen ay pertement yi, mu jël ay milliards jox doomam. Yéen la daan jox 50 000, 25 000, 2500. Yéen la fi bàyyi, jaay leen affaire bi, ngeen ni rey seen bopp di tëbaka dal. Waaye yéen fi ngeen di tëbee keeg dal, yéen da ngeen wax ak ñoo xamante ne dañuy wax gratuit. Xam nga Balla Gaye daf kaa mës a wax, mu ne koo xamante ne nii da doon bëre ci mbedd yi te kenn du ko fay dara, kon boo ko fayee géewal ko du mat a wax. Mais yéen kañ ngeen ni maanaam yéen kañ ngeen ni nekk ñu am fulla, ñu diiñ? Yéen boo leen ñëwee ngeen ne da ngeen di plainte ndax ku wax xaw ma xeetug lan. Waaye yéen kooku sax bañ kon ngeen xam ni changement am na. Kon ngeen xamante ne maanaam ñaari nguur yi duñu benn. Kon ngeen xamante ne nit duñu benn. Yéen ci nguuru Macky Sall ku ñuy wax Penda ba taxaw saaga xeetu lëmm goo xamante ne sëriñ ak mu kallaf ak ñu mu taxaw saaga leen saaga bi gën a ñaaw ba mu gëstoo passeport diplomate lañ ko jox. Mais passeport diplomate Saloum du ko joxe, man du ma ko joxe, kan moo koy joxe? Te pourtant ci léew mi la xewe. Penda ngay falaytu falaay ba tey. Xanaa xamoo waa APR ci lañ jëlee ñoom ku yëngu rek ñu defe ne war nañ laa mën a saaga pour am passeport diplomate. Kon tey bu fekkee dafa am ku wax lu ndaw ñu jël la woo la, ah, kon dëkk baa ngay changé, dëkk baa ngay changé. Yéen nag li ma leen di wax mooy ki ngeen di xeexal dafa neex ngeen jël si ko. Wóor na Yàlla siège am baa ngi nee ni yàmbalan këram gaa ngi ne mbuur yaag jinax yi ak gardien ba fi mu ne ñoo fay fowee. Wóor na Yàlla bu weer deewee mu fay facture lépp lay def te du ko utiliser, loolu dara jaru. Yéen na ngeen bëgg a topp naan 2029 2029. Yéen waaye yéen léegi yéen boo leen liggéeyee 2029, loo leen liggéey pour 2029? Lan ngeen fi mën a defaraat pour 2029? Lan ngeen fàtte woon? Dafa am loo leen fàtte woon. Waa xel day fàttu de. Xam naa da ngeen fàtte woon dara, après seen xel ñëwaat ci li ngeen fàtte, ngeen bëgg kaa defaraat. Waaye nag dama leen di wax leen, bu fekkee lu ngeen fàtte lu jëm ci réew mi, wax leen ko Saalum mu jàllale ko président Diomaye ak président Ousmane Sonko yëg ko, yokk ko ci li nga xamante ne ci lañ nekk. Xam nga la gaaji doon naan Bercy googee doo fa dem, mais man damay bàyyi Bercy, damay indi Abbas Jaxate ayaayata a toogaa naani yéen a pare yaani Yéen xanaa yéen doo leen dégg. Yéen maanaam yéen sénégalais yi niñ paree ci yéen moo gën a ñaaw ci président bu fi mës a jaar niñ paree ci moom. Ablaye Wade pare ba rafet na, Senghor pare ba rafet na, Abdou Diouf pare ba rafet na. Yéen seen bos moo gën a ñaaw. Bi gën a ñàng ci Sénégal, bi gën a bon ci Sénégal mooy seen bos. Waaye yéen Macky Sall nekk fi ay 80 et quelques nit dee fi, duñ ko wax ne moom la. Ñu nekk fii jàpp ay borom kër, ay nit di leen torturer, duñ ko wax. Inondation bi 700 et quelques milliards mu ne da koy jël def ko ci inondation bi, tey la dëkk bi gën a pire, duñ ko wax. Waaye yow 1200 milliards fan la teer bi jógee? Dakar Touba, Dakar Kaolack, déedéet, Dakar la jógee jëm Dakar, duñ ko wax. Waa léegi lan ngeen bëgg? Dañ leen di laaj yéen lan ngeen bëgg? Ah dama ne wuyu ma, xoola wuyu leen ma, jël leen seen bic nag te xoola bu leen pare de teg leen paquetu bic, dee leen boole rek di bind di bind. Waaye réew mi dee gi dinañ ko wax, tëj gi dinañ ko wax, mu neex leen mu naqari leen, far fos falaa fos dooley mbaam dinañ ko wax. Dama ne ku def dégg, ku deful doo dégg dara. Xam nga lan moo tax Saalum def lu baax am solo? Parce que nettali baa tax. Nettali rek moo tax def lu baax am solo. Waaye def lu bon lu tax mu bon mooy nettali ba rek. Yéen ku nettali ngeen pelent ko de. Ku nettali.
Macky nee na kenn du wax lu fi defoon. Macky daal moom daal neen nettali lay bañ. Ah Macky nag yow tamit nag.
Waa nee na moom daa ah waa lii tamit fàttali ko, fàttali ko, fàttali ko.
Ah lii tamit nag. Un ancien président. Kii moo jàkk fay na
Merci yaay. Waaye yéen fàttaliku. Waa léegi dëkk bi dañu fiy tere fàttaliku, dañuy fàttaliku affaire yi, dañuy fàttaliku far fos laa la wax, kenn mënuñoo tere fàttaliku. Saalum lu xewoon 2021 ñu fàttaliku balaa sama taari jeex. Kan moo fi newoon?
Sall ngaari lam toore buuru gene.
Lu fi xewoon?
750 milliards. Ne dañuy defar inondation bi. Balaa orsec. Lépp lépp loolu.
1200 milliards.
1200 milliards yi Covid 19.
Dakar la jóge jëm Dakar.
Wala Dakar lu jóge jëm Dakar. Terre.
Waaw waaw, ban président la benn ay nervi daan jóge ci siège am yor ay jaasee ki paaka ki fital?
APR Sall ngaari lam toore buuru gene.
Oui ba nañ ko dagg foofu, daa dafa cher, amul benn problème.
Kontaan naa ci yow. Bilaay dinañ la ko fàttali.
Sall nit gënu koo bon, waaye waxul xeet. Bàyyi Malal, siyaar nañ la de. Malal Taal, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la tuubal, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ni Firawna day daa dajeek Iblis. Waaw, daa di ni Iblis maa Yàlla. Iblis ni wàqet daw, ni ko man de egg naag Yàlla suñu borom fu nekk de, waaye fii nga yegg ak suñu borom moom mosuma faa yegg, maa Yàlla moom mosuma ko wax. Kon xanaa kon nangu nga ni Firawna moo gën a bon Iblis. Maanaam gis nga, boo bëggee joxe exemple ci pénc mi ngir nit ñi mën laa déglu, tey nga exposé ko. Dafa am kilifa diine yoo xam ni ay nitu jullit lañ, ay xaqan lañ. Tey bu fekkoon da ngaa jël ku mel ni kilifa diine benn bu mu mën a doon ci kër tarixa bu mën a bokk, nga teg ko ci plateau di waxtaanee njub ak yar ak teggin ak mbaax, ku ko gis danaan waaw kii day war naa wax. Exemple comme ki ma sol sama yére bi, dañuy xam ni kon yaa ngi koy lii. Mais mënoo jël tey, yaa ngi dégg, mënoo jël tey même Firawna moom ma la wax nga teg ko ci plateau ba pare bëgg a joxar bi baaraamu tuuma Iblis. Te Firawna moom képp moo mës a dàq Iblis ci kaw suuf ba mu ni pëccët ni ko loolu yegguma fa ak Yàlla. Boo bëggee jàngale ngir nit ñi accepté la, ndax Sénégal dafa toll foo xam ne nit ñi dañoo yeew de te yori bët yori nopp ba pare am yu fi xewoon dañ koy tegaat. Bu fekkee nit mën naa ñëw ci àdduna fekk ki créé tey teraanga ji ngay am weer bu dee ki la koy fay, ki la ëmbal sa sutura guddi yi ñu toll, nga xam ne boo defee bii moom la, kooku dafa toog téye way juróom yi nga xamante ni ñoo ko def li tax mu doon li mu doon, ñoo ko liggéeyal, ndax buy bàkkoo liggéeyu ndeyam ak barke baayam lay bàkkoo. Waaye nag sant Yàlla ndax Yàlla setal na way juróom boobu ba tey bu newoon ci kaw suuf doonoon amoon naqar boobu set na, mooy Yàlla dogal na ni la sëñ Babacar Si waxoon rek, nit bu la tuumaalee bul weddi, bàyyil ba jamono ñëw ba weddi tuuma ba doxaat na ba ñëw weddi tuuma ba jéggalu, ma ñaan la ko di la ko dagaan, jéggal leen Ngoné Saliou. Xeetu nit bu mel ni Macky Sall nit gënu koo bon. Xeetu nit la wax de, waxul xeet de, xeetu nit bu mel ni Macky Sall nit gënu koo bon, waaye waxul xeet.
Yéene ji ma am pour liggéeyal Sénégal, li ma bëgg nit ñi xam, ñi toog fii, ñi far ak man ak ñi farut ak man, damaa mel ni gaynde gu mar war a dem ci dex gi naan. Mbott yi ngoox nag duñ ma tere naan, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Yo, cela les patriotes. Pape ñu lay traité de mbott. Pape yaa ngi ñuy tooñ de. Pourtant bi président Sonko traité Barthélémy Dias de xaju balcon, yaa ko doon nakarlu de. Ba ngay naan kan muy téye président Sonko.